Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Waaw, maa
Seet si Mansour Ba ànd ak waa Tap Tap Send.
Waaw, ñu ngi fii ci Mansour Ba. Yaakaar naa ne muy promoteur bi nga xam ne nii ñëpp gis nañ li mu def ci làmb, te barki dem rek la jógee ci journée bu neex jëm ci diggante ki nga xam ne nii mooy Eumeu Sène ak Franc. Yaakaar naa ne Sénégalais yëpp a ngi waajal signature bi. Sénégalais yëpp a ngi koy waajal, mu nekk signature boo xam ne àdduna yëpp a ngi koy xaar. Mais Tap Tap Send kuréel la goo xam ne nii ay doomu Sénégal ñoo leen nekkal fii ci Afrique. Ñoom ñu impliqué wu bëgg a ànd ak Sénégalais yi ci ni ñu mel ci làmb. Moo tax tey jii ñu ànd ak ñoom, te ku ne làmb ne jàmbaar. Biñ ñëwee yàggul, waaye marqué nañ seen empreinte ci làmb ba mën a tudd ñaari promoteur te tuddoo leen. Loolu nag liggéey bu am solo koy def. Moo tax tey jii Fama ak groupe am ñëw seet si ko pour Tap Tap Send adhéré wu ci làmb. Yow mi nekk ci diaspora bi nga bëgg seetaan sa làmb ak combat bu mënti doon, da ngay ubbi sa compte Tap Tap Send, jaar fa jënd sa combat ci nu mu gën a yombee ak application boo ko bëgg a jaarale nag, muy Orange di Wave, foo ko bëgg a jaarale, Tap Tap Send dafa laa biir te yaatal na ñëpp. Tamit loolu ñu fi doon tey.
Diaspora bi daal kon léegi li ñu bëgg mooy ñuy jënd seen code di ko jaarale ci Tap Tap Send.
Yaakaar naa ne Loolu mooy objectif bi, te yaakaar naa ne képp ku mu mënti doon, képp ku mu mënti doon, liggéey bi dañ koy tàmbali nii ci saison bi nii muy tëjee, mais liggéey bi dëgg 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 déwén la jëm.
Loolu mooy objectif.
Mooy ci kàttanu Yàlla, mooy bu saison bi tijjee di ngeen gis Tap Tap Send dina bokk ci ñi nga xam ne tey jii du yam rek ci li nga xam ne sax mooy niveau pay-per-view. Ñu di nga gis sax mbëri mag yi nga xam ne tey jii bëgg naa dem ba nekk ay sponsor leader ci li grand combat yi gën a mag, ñu gis mbëri mag yi di sol ay blouson Tap Tap Send, di communiquer ci Tap Tap Send, ndax lépp lu Sénégalais nekk rek ñu dugal ci suñuy loxo en général muy gën a wóor ñu ñàkk ci bu dugal suñu loxo. Kon yemul ci liggéey ak ñoom, mais dina dem ba li mu bëgg mooy sponsor di sax làmb, te war naa mën a nekk.
Nekk sponsor leader.
War naa mën a nekk.
War naa mën a nekk.
War naa mën a Ki wax ñuy wax lan jël Fama laa déggul mu wax.
Kan mooy wax ci seen kàddu? Wala yow. Wala yow yaa wax ci kàddu Tap Tap Send?
Déedéet.
Aywa, laajal Fama, laajal Fama.
Fama, ñu ngi lay nuyu.
Waay waay waay. Non, Fadam. Non.
Fama waxal Fama.
Joxal Joxal te porte
Waa léegi.
Non, bàyyi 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 bàyyi.
Léegi
Fama waxal, waxal.
Waaw, na expliqué.
Waaw.
Lan mooy seen bëgg-bëgg?
Luñ bëgg moom kon ka xam nga ñun suñ audience diaspora bi la, te léegi dañ ko yéex a jàng nag, mais waa diaspora bi moom dañoo kii, dañu focus bu baax si làmb bi. Donc lépp muy comme li Faram wax rek si côté pay per view bi, sponsorisé ay événements, liggéey ak ay mbër comme brand ambassador, loolu yëpp. Léegi ñun daal dañu bëgg a takk rib si làmb bi, parce que gis nañ ne waa diaspora bi moom ñoo ngi koy seetaan bu baax.
Gis nañ làmb bi mooy la diaspora bi.
Ah non, c'est vrai.
Waaw, Mansour, lan nga ci yokk ci waa Tap Tap Send ñi nga xamante ne tey dañu déplacé wu ñëw seet si la?
Macha Allah.
Amee di leen dalal rek, di wax ni comme ni ko Fadam waxee, lépp li nga xamante ni tey doomu Sénégal mi ngi ci, mu concerne aussi la jeunesse, dañ ci war a participer et on préfère travailler avec les Sénégalais. Bu ñu gisee ay Sénégalais am implication bi tey, lu ñu war moom ñuy jàppale leen. Je pense que ni Tap Tap Send commencé nañ ko dégg bu baax, surtout ci milieu làmb, di ñaan Yàlla mu jëm kanam aussi. Lépp lu ñu bëgg ñu ci làmb ji ñu am ko. Je pense que ñun on est open pour tey benn partenariat bi nga xamante ni dafay englober lépp li nga xamante ne jëm na ci làmb wala sax sport en général. Di wax ne ñëpp ñu nekk ci diaspora bi, képp ku bëgg a jënd ay code pay-per-view et tout, mun nga ko jaarale ci Tap Tap Send, dina la permettre tey aussi nga épauler la jeunesse sénégalaise, parce que ay Sénégalais ñoo ko moom.
Loolu bëgg-bëgg la, mais yaakaar naa ne saison bi ñu dëgg man muy saison 2025 2026 ci lañ ko nar a appliqué.
Waaw, quelle que soit la période.
Incha Allah.
Waaye li ci am solo rek moom mooy tey ñun ñëpp ñu taxaw jàpp ne Sénégal moo moom Tap Tap Send, parce que c'est des jeunes sénégalais. Période bu mu mënti doon tey, nañ leen ànd ak ñoom, gunge leen, coiffé leen de sorte que tey lépp lu ñu dugg mu nekk réussite totale.
Face to face bi vendredi la.
Non, du yomb.
Eumeu Sène Franc.
Du yomb de. Xam nga affaire champion d'Afrique la woon, léegi nag affaire doole la.
Waaw, affaire doole la, loolu moo ma jaaxal nag.
Kii nee na ko maa la ëpp doole.
Waaw.
Keneen nee na ko xaw ma ay maa la gën a pànk.
Waaw.
Ah, vendredi dina neex.
Maa dàq bëre, maa dàq xeex, maa gën a pànk, maa ëpp doole.
Alaaji Fadam am na liggéey.
Mais loolu mooy làmb ji di. Doole la Xeex ak pànk ak bëre.
Ñaanuma ci jàmm de. Ñaanuma ci jàmm de.
Déet waay.
Ndax damaa yaakaar ne gàcce la ci Pikine li Modou Lo réussir Pikine, Franc ñëw di ko réussir.
Waaw.
Xam nga Lamine, wax ji du mën a neex. Gàcce la laa, gàcce la ci képp ku yeewoo Pikine li Modou Lo réussir Pikine, ñu bàyyi Franc réussir ko. Te fii may wax ak yow nii, Franc xelam nekkatu ci Eumeu Sène, ci Boy Niang la nekk.
Franc Boy Niang la bëgg a bëre.
Déggoo ma de.
Waxal mu leer.
Lamine.
Waaw.
Gàcce la ci képp ku yeewoo Pikine ñu bàyyi Franc li Modou Lo réussir Pikine mu réussir ko. Te xalaatu Franc fii maa la ko wax ci signature bi di ko dégg. Day communication bi day génn ci Eumeu Sène dem ci Boy Niang, man maa la ko wax.
Mais li mu Li mu yenu diis na de.
Kon mooy li Franc bëgg a wax mooy. Dama ne Franc daa bëgg a wax ne Déggoo ma xanaa.
Yow mën nga Eumeu Sène di wax waxu Boy Niang.
Eumeu Sène benn mbégte rek la am ci àddunaam, daan Franc ñëw jël diggante moom Modou Lo. Moo tax Franc xelam benn xel a ci nekk mooy daan Eumeu Sène ñëw bëri jeeg Boy Niang mi nga xam ne nii dañ ñëwoon foo ko Pikine soxlaa moo koy jëli ji. Moo tax combat bi mënta yomb ci ñaari camp yëpp. Te nag Lamine, signature bii moo ñu jox jëli ba ca làmb ji de.
Mais li amoon diggante ak Ama Baldé mbaa du amaat.
Lamine, signature yi fi tàng yëpp, ñi gagné signature bi ñoo gagné làmb ji.
Mais li amoon moom Ama Baldé mbaa du amaat.
Moo tax ma ne Lamine, signature yi ñi ko gagné ñoo gagné làmb ji.
Wala lu ko raw.
Moo tax daal xam naa ne daal damay ragal Eumeu Sène kenn dootu ko xàmmee ci combat bii de. Damay ragal lu Franc laaj mu jox ko.
Mais wax bi mu wax ni mu ëpp doole nag.
Mooy kan?
Eumeu Sène ni mu ëpp doole Franc fuuf.
Duma ko weddi, waaye ci géew ba lay reere. Eumeu Sène a ngi bëri combat boo xam ne mosu ko bëri ci carrière am.
Ah.
Maa la ko wax.
Daan Balla Gaye ñaari yoon.
Dolli Dolli ma.
Gris Bordeaux. Bombardier.
Dolli ma.
Lac de Guiers 2.
Dolli ma.
Du fi jeex buñ koy lim. Nga ne mu bëri combat bu musul bëri.
Xam nga li problème bi, ñooñu ñëpp ba Eumeu Sène di bëri ak ñoom amul ñii amuñu âge Franc bi. Lamine. Franc Tollagul fu dóor góor di toll sax di am doole, te romb na góor ñëpp ci doole.
Loolu xam-xam.
Moo tax man la Eumeu Sène am na combat boo xam ne ba mu dalee bëri ba léegi mosu koo am ci àddunaam.
Waxi Fadam Touré léegi bàyyi li ci des denc ko ba vendredi. Li ci des ba denc ko ba vendredi.
Ajuma du yomb.
Déedéet.
Ajuma coom te jub de. Damay ragal Pikine il faut ñu jóg. Li ma lay wax démb rek laa leen waxaat tey mooy Eumeu Sène xam na ne combat bi mu jëm doole daanu ko, damaa mën a bëre daanu ko, maa jiitu Franc ci làmb daanu ko.
Mais am na beneen bu mu wax de te waxoo ko, sañ-sañ bi mu wax na.
Non, sañ-sañ daanu Franc.
Lan mooy daan Franc?
Waaw, Eumeu Sène il faut mu naxante bu bëggee daan Franc. Te li ma jaaxal mooy Eumeu Sène combat bi njàmbaar la koy daanele. Te Franc du Sa Thiès, nañ ko wax, Franc du Sa Thiès. Li gën a jafe ci làmb, Franc saa yi ñëw ci làmb lim mën rek la gis, gisul lu keneen mën. Booy bëri mbër moomu nag te ay mën nekk ay faveur yoo xam ne nii pour mbër saa yu ko defee mbër pour mbër échec du yomb.
Mais Eumeu Sène est-ce que amul Franc, est-ce que amul lu arrangé Eumeu Sène, lu Eumeu Sène bëgg?
Déggoo li ma la wax, Eumeu Sène bi mu dalee bëri ci carrière am ba tey jii may wax ak yow, combat bi muy bëre lay doog a gis mbër bu koy defal li ko gën a bëgg ci làmb.
Waaw.
Waaye loolu mu gën a bëgg ci làmb, saa yu ca Franc accès day dugg ci faveur am. Li Eumeu Sène gën a dugg ci bëgg ci làmb ku ko def la Franc gën a mëne. Kon màgg ci wax ci.
Xayan.
Yaa ko wax de.
Ku dégg séeréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com, dimanche 13 juillet ca Arène Nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.